Ndekki li weesu na. Añ bi dem na.
Mais la yàq na laax bi di. Yàq na laax bi ca fajar. Gisoo àdduna bi yëpp bàyyi nañu. Gan ñi ñëwoon ñëpp dem nañ seen yoon. Àdduna bi yëpp bàyyi nañu. Yàq na laax bi ca fajar.
Yan àdduna ñoo ko bàyyi?
Mais non. Su ma nee àdduna bàyyi nañu mooy.
Ñan ñoo ko bàyyi? Ñan ñoo ko bàyyi, waaw.
Non, su ma nee àdduna bàyyi nañu, wax ma moom lañ bàyyi de. Sénégal la nit ñi ragal léegi.
Ñan ñoo leen ragal?
Mais
Les investisseurs am nañ, def nañ ay engagement pour ñëw ci réew mi quand même. Nan lañ leen bàyyee? Karim, Je veux vraiment savoir.
Ajara. Ajara, soo bàyyi su ma ñëwee fi ngay waxu engagement, naa la porter plainte.
Ah, dinaa la wax engagement de, parce que c'est ça en fait.
Xam lu tax? Waaw, non, mais parce que les engagements en réalité. Mais xam nga dañu wax ne en réalité lépp gis nga ces promesses là de ce pouvoir, mais dañ cee sonn par rapport aux engagements yoo xam ne ay promesses yoo xam ne ñoom waxoon nañ ko fi.
Waaw.
Ñoom ils avaient pris des engagements. Bul fàtte ñii livre lañ bind, livre tuddee ko solution. Maanaam solution mooy régler problème yi. Xool Sénégal mu nekk problème, ñu xool problème bi ne lii mooy solution wu problème bi.
Waaw.
Solution bi ñëw nekk problème ci kaw problème bi.
Mais waxuma ñoom seen engagement.
Te ku jooy du nax kuy jooy.
Danga ni tout à l'heure que bàyyi nañ leen.
Waaw.
Man leen investisseurs yi pare nañu pour investir Sénégal.
Non.
Foofu laay wax, fan lañ ñu bàyyee?
Non, xaaral, xoolal. Non, mais
FMI pare na pour Sénégal gunge ko ci nouveau programme bi.
ah.
Alors bàyyi bi fan la? Ci ban fànn?
Attendons de voir, attendons de voir. Chaque fois damay wax ak yow, damay may marge. Attendons de voir la suite.
Ouais.
Loolu laa la wax, dama ni attendons de voir la suite.
Ok.
Parce que ñii, salaamaaleykum, bi ñu ñëwee ci opposition bi, ñu ñëpp ñu topp leen pour souveraineté Sénégal, pour jàmm Sénégal, pour Sénégal génn ci li mu nekkoon, pour mainmise bi nga xam ne tubaab bi amoon nañ ko mu dañ, pour nangam nangam ñu naan Sénégal am na 250 entreprises françaises. Boobu lañ nekkoon ci ndékki ci laax bi, ci ngénte li. Salaamaaleykum, bi ñu ñëw toog ci pouvoir bi, ñuy ngénte pouvoir bi, séddale laax yi, ñu jël ko yemal ko ci seen bopp, caxat caxatee ko.
Ah, ñoom kon lekk nañ ci laax yi ñoom.
Xanaa xooloo leen gan yi sax jotuñu laal ci laax bi. Koo laaj pa maire ñaan laax bi amul soow ak dugg na fii réew mi bi ñu soog a toog ci pouvoir bi, lan la demee? Bu nit amee benn compétence, ñu xam ni kii am na compétence bi, ñu ne mais parce que am na compétence bi, moom xarañ na lool, te pourtant xool nañ nit ku sérieux la, mais àndul woon ak ñoom di xeex, ñu ne warul liggéey foofu, poste boobu na yàqu. Ñooñu yàquñu laax. Lan la ñu waxoon? Dañu ne appel kii, nu mu tudd?
Appel à candidature.
Appel à candidature la ñu waxoon. Ah, lan la ñu waxoon? Waxuñu woon du nit du am double fonction, c'est-à-dire tu peux pas être maire, dirais-je, en même temps.
Waaw. Ouais. Nekk ministre wala nga nekk député, waaw.
Voilà, yooyu yëpp. Yooyu gisoo ko léegi.
Mais kan moo fi nekk ministre nekk maire?
Mais loolu nekk na fi lu yàgg. Birame Souleye nekk fi woon maire, nekk ministre en même temps.
Mais ñoom ñëpp démissionné nañ juste après, dañoo démissionné.
Waaw, mais avant muy démissionner fekk na ñun jooy nañ bay bëgg a dee. Boobu lañ commencé yàq laax yi. Poste, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Moment bi ñu war a wax salaire yi, moment bi ñu war a teg texte yi, teg institution bi, teg constitution bi, teg ko ci norme yu baax, mooy moment bi ñuy séddalee laax yi. Mooy li nga xam ne mooy tax réew mi toog, ñi ñëpp ñu ñëw ci réew mi, ku ne mën a toog, ñu jox la ci service la, nga ñëw toog xaar. Réew mi Sénégal la, ñu tudd ko tudd bu bees, rendi xar bu bees, tudd xale bi xale bu bees, teg constitution bu bees, teg ay réforme, def assise bi. Loolu moo doon laax yi di ñu caxat caxate ko, yàq ko. Li fi nekkoon na fi nekk ba tey. Ñu jógee ci loolu ñëw ci añ bi. Añ bi mooy lan? Diomaye dafa taxaw waat ci kanamu Sénégalais yi.
Waaw.
Sénégalais yëpp di ko seetaan, mu jël ay position am, jël waat taxaw, jël ay engagement am ci constitution Sénégal bi nga xam sax mooy donte dañ ko rechargé sax, mais dañu loolu moo fi nekkoon bi muy toog. Mais dafa jël ay engagement: je jure de nangam, je jure de nangam nangam, je jure de sauvegarder, de prendre, de respecter mes principes, je jure de défendre la constitution, je jure nangam nangam nangam.
Léegi da nga fekk da nga foog da koo wàcc.
Mais ba mu toogee ci heure añ ba la, loolu mooy añ bi, mooy fi ñu toogee ne léegi constitution bi dañuy xool ni mu ne moom en tant moom mi taxaw waat ci Sénégal yi ne day dina sauver constitution bi, mooy gardien de la constitution.
Waaw.
Moo taxaw ne Ousmane rek laa bëgg mu toog ci bopp réew mi di.
Ouais.
Loolu constitution waxul loolu di. Constitution waxul loolu di. Loolu mooy añ yi di. Boobu la jalgatee affaire yi di. Mu toog ne bëtam bi na ko teg ci sées bii, man sama pexe yëpp mooy mu toog ci bopp réew mi. Mais loolu constitution waxu ko di. Wax léegi la mu waatoon moom weddi na ko di. Foofu la jaxatee cax-caxatee añ bi di. Ñu bàyyi ko xew mi rek. Léegi nag xew mi nag day jeex. Léegi nag ñu toll ci reer bi nag, ñoom 2 at lépp leer na que mënuñu gouverner, maanaam yàq nañ laax yi, yàq nañ añ bi. Léegi ñëpp xam ne ñii ñi ngi yàq xew mi nag. Léegi nag xew mi balaa moo jeex nag ñun ñu
Mais añ bi ñuy séddale, est-ce que añ bi ñuy séddale bi kii na gum tam? Parce que yéen tamit da ngeen a teel a laaj reer torop nag.
yow yow c'est non ñii non añ bi non, xam nga añ bi dama la benn affaire pour nga comprendre en réalité, pour nga comprendre baax li muy expliquer.
Séddale añ bi pareegul. Waaw.
Li ma la bëgg a wax mooy séddale añ bi dañ ko yemale ci waa Pastef.
Waaw.
Li ñëpp bokk lañ waxoon, ñëpp jot ci. Li ñëpp bokk yem ci waa Pastef. Loolu doo ma ko weddi yow. Va voir ndax da nga gis kenn koo xam dafa bokk beneen parti wala mu bokk mu ñëwoon nekk ko indépendant. Ñaata nit lañ dàq ci poste yi parce que dañu ñoom dañoo nekkoon ay militants APR? Loolu mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ana république ñooñu xanaa du ñu fay ci contribuable bi. Yow déggoo fi ñu ne la fii ONAS ki nu tudd LONASE retiré nañ contrat kii Convention wu RT kii TFM.
TFM.
Parce que TFM loolu mooy séddale añ bi normal. Añ bi noonu lañ koy séddale. Xanaa TFM ñoom du ñu participer, du ñu fay impôt. Xanaa xew bi ñëpp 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 bokkuñ ci xew mi. Xew bi ñëpp dañoo woote pour ñëpp. Lu tax ñuy jox kii añ bàyyi kee? Lu tax? Foofu lañ yàqee añ yi. Léegi nag comme yàq nañ añ yi nag, reer bee des. Reer bi nag mooy le 8 bii. Weer reer bi nag duñu leen bàyyi xew mi nag.
Ah, duñ leen bàyyi ñu togg ko de.
Déedéet, reer bi nag moom dañuy jug jël suñuy responsabilité. Ousmane Sonko dañ ko bàyyi xew mi te doy na. Doy na nag, xew mi reere bee ci des, dañ organiser nag li ci des ci xew mi nag, sauver l'honneur, parce que Sénégal am na ay nit yu diin ñu fi nekk, ay nit yoo xam ne pexe taxu leen, xaalis taxu leen a jug. Mooy le 8 nag, il faut askan wi nga xam ne ànd ñoo Ousmane Sonko bañ a tayal. Foo mën a jógee ci coin wu Sénégal yi na la ko jaral.
D'accord.
Taalal sa oto, boo amee 10 dërëm nañ ko dajale, jël Njaga Njaay, jël taxi, ñi mun dox ñu dox, teel a jug na. Am na ñoo xam ne dañoo war a fanaan si sax nag le 7, fanaan si Sénégal, fanaan si Dakar du moins, jóge fu nekk. Moo xam Casamance, moo xam Louga, moo xam Fuuta, moo xam fépp.
Waa ci terra meeting bi de dina am ñu koy def moom. Xaw ma nag ba xam seen bos bi.
Moom laay wax man, xaw ma pour moom, man je parle ak ñi nga xam ne dañuy xam ne man laay wax, man maay wax.
Waaw.
Je parle pas au nom de aucun mouvement, je parle en tant que Abdou Karim Gueye.
Karim Gueye.
Maay wax, ma ne amul benn politicien bu nekk ci ginnaaw lenn fii, mais dañuy dem ci tous les politiques woo leen pour ñu ñëw.
Ok.
Dañuy dem ci toute la société civile woo leen pour ñu ñëw. Ma ne xew mi reer bee ci des te duñ ko bàyyi ak Ousmane Sonko.
Mais li ngeen di kaas le 8.
Waaw.
Maanaam le fait que ngeen di kaas courant bu cher, dund bu cher. Moom taxaw na jël ay engagement ni de si peu courant bi, gasoil beeg yépp dinañ ko wàññi incha Allah ak gaz bi.
Mooy li ma la waxoon rek, fa nga may delloowaat naa li naa ci porter plainte.
Ah, mais c'est le premier ministre quand même.
Ay waxi Ousmane Sonko. Waaw, mais ay waxam la rek.
Dañuy jàpp tamit c'est en tant que le premier ministre li nga xamante ni moom la wax le temps kii échéance boobu noonu mu ñu jox ñu xool ba xam dinañ ko wàññi wala duñ ko wàññi Karim.
Gis nga, xoolal, xoolal. Ayara ñun ñoo nanguwul nga ñëw taxaw wax ñu dara def contraire bi, waxaat ñu dara defaat contraire bi, waxaat ñu dara defaat contraire bi, waxaat ñu dara respecté woo ko, defoo ko, bëgguñu waxaat dara ne ñu toog di xaar. Xanaa ñun dañoo woye di. Yow kii li mu fi wax yëpp ak li ma la limal fii yëpp am na possibilité def ko, ne serait-ce que sax wala sauver les institutions, respecter réforme yi, annuler loi d'amnistie bi, dindi fonds politique. Majorité la ñu am assemblée nationale écrasante.
Waaw.
Lu tax mënuñu criminaliser homosexualité? Dem nañ bay def ay modification loi, modification règlement intérieur assemblée nationale. Bu leen teg conseil constitutionnel, kon dañ koy modifier. Lu tax lu leen tere criminaliser homosexualité? Lu tax mënuñu def ay réforme, dindi wàññi budget yi nga xam ne budget train de vie état bi? Lu tax sax defaruñu justice bi? Mais yooyu yëpp defuñ ko. Ba pare nga bëgg man toog fi, man ma am lu may Ousmane Sonko di waxaat, ma ni ko gëmaat. Mais moo tax bu nit ñi toog, xam nga Sénégal dafa am ay affaire fan sa club, affaire nawetaan. Sénégalais moo mel noonu.
Lan mooy fan si club boobu noonu?
Ah non, Sénégal dafa am loolu Yàlla moo ko def ci Sénégalais. Sénégalais day sot, Sénégalais day gis nit yërëm ko rek. Te Ousmane Sonko ñi bëri dañ ko yërëmoon, te li ñu ko yërëmoon dañoo gis ni pouvoir la ko gars yi doon sëf, pouvoir moo ñëw di dal ci kawam. Keroog bi ñu koy jàpp, gendarmerie di ko jëli fii ci corniche bi, ñu bëri dañoo jooy parce que dañu jàpp ni ñii dañu jël pouvoir di ko dóor ci kaw nit, ñëpp jug di xeex. Mais Ousmane Sonko est en train de faire lu gën a doy waar loolu te mujjul fenn.
Lan la def lu gën a doy waar, Karim?
Mais Ameth Ndoye, lan lañ ko arrêté?
Ameth Ndoye, voilà, dem nga ci transition bi. Wala cadre Ameth Ndoye, ay kàddu yoo xamante ne dañu jàpp ne warul pour mu wax ko ci nga xamante ni moom moo di, je ne vais pas le répéter quand même.
Waaw, lan lañ arrêté Ameth Ndoye? Yan kàddu la? Man de leen.